Mbokk yi, tey ñu ngi fas yéene dikk ci menn masala. Émission bi passé ñu ngi woon ci Laxdari bi, danañ ci dellusiwaat ci beneen jataay. Masala mi mooy masalam ndax doom ju judduwul ci yoon dana donn am déet. Fan yi nekk na débat ci pénc mi. Kenn ci borom xam-xami réew mi ñu naw ko lool nag, respecté ko ngir liñ ko xamee mooy jàng, jàngale, di def ay waxtaan, di gindi nit ñi. Ku ni mel nag ci société bu mu nekk, ku bëgg baax di nga ko bége, di nga ko safoo, di nga ko ñaanal, rawatina nag mu koy defee ci keppaaru mag ñi nga xam ne amuñu ñu dul ñoom, muy docteur Khadim Bousso, xafidahullahu wa raa. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla wattu. Waaye mu indi masala moo xam ne nag masalam daara la. Ku ci nekk ñi ngi gis sortie, donte déglu nañu lu bari ci waxam, waaye dégluwuñu ñu bari ci ñi ko tontu, ndax boobu ñi ngi nekk ci beneen liggéey boo xam ne ci lañ gën a concentré wu. Ah, gannaaw daayira bi nag, daayira bi la tudd di daayira Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masala mu concerné diine ji Yenent bi nekk ci bopp bi sallallahu alayhi wa sallam, war nañ ko indi ci daayira bi ñu waxtaane ko. Moo tax tey ñu fas yéene ñëw ci masala mi, di wax ne suñu mbokk daara boobu li mu indi teg ko ne du sama waxi bopp, daa am boroom xam-xam yu ko wax. Danañ ci dikk tey incha Allah, ndax lu boroom xam-xam yi wax lu nekk rek dañ ko war a indi ci penc, teg ko, di ko dëgëral. Ndax nag li tax Sénégal ñu tënku ci benn école bu tudd école Imaamu Malik, di ci jàngale, di ci ubbee, bu ñu ubbi woon buntu yi, masala moo teg ci madhabu Malik, am na keneen ku ko weddi ci beneen madhab. Ndax boroom xam-xam bu tënku ci école Malik war na am position yu ni mel ci indi masala yoo xam ne nii masala yu beddiku la, yu beddiku. Am na ñu ko wax rek ndax doy na, am na ñu ko wax ndax da nga ko war a indi ci biir réew mi nga xam ne dafa am ci lu ñu tënku jàng ko, rawatina ki indi wax ji bokk ci kër goo xam ne sunu maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu, li mu jàngale, jàngal ko ay njabootam, jëlee ko ci sëriñam ya ko jàngal, mooy doom ju judduwul ci yoon du donn baayam, kiñ ne mooy baayam dana donn yaayam. Danañ ci ñëw léegi. Ki wax wax ji, Sëriñ Mbàkke Buso, su ma sama xam naxul, mooy maamam. Sëriñ Mbàkke Buso, ñëpp xam nañ ko, mu nekkoon boroom xam-xam, waaye dem ba nekk qaadi, bind lu bari histoire. Ba léegi mbindam ak njàngaleem ak taxawaay mi ngi des. Ndax Sëriñ Mbàkke Buso jàngale na ne doom ju judduwul ci yoon dana donn, wala en tant que qaadi mos na àttee ne doom ju judduwul ci yoon dana donn? Mosuma ko dégg. Ku ko mos a dégg nga baaxee ma ko. Waa léegi ku nekk ci bii boobu environnement wu madhabu Malik, environnement wu yoonu murit, Cheikhul Xadim nekk ca bopp ba ak ñi mu formé ñëpp, ñooñu am benn jàngale bu nu jàngale, ñëpp xam ko, mu tasaaroo. Lan moo indi ku bokk foofa, askanoo foofa, jàngee foofa, xëy na sax génn na ginnaaw bi jàngi bitim réew, du ñàkk xëy na xalaat yu ni mel mën naa mu jëlee ko fa muy jàng, fa mu jàngi woon. Ndax yenn borom xam-xam yim naan wax nañ ko, am na ci ñu ci bari ñoo xam ne nii Arabie Saoudi ak réew yu ni mel ñoom la ñuy déglu, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, donte ñooñu dégguma mu tudd ma leen, mu tudd leen, dégluwuma waxtaanam yëpp nag. Ki ma dégg mu tudd ko danaa ñëw léegi ak wax ji fa mu nekk ak wax ji naka lees koy teggee ci xam-xam. Wax jooju noonu le, ndax boroom xam-xam yi ne doomu njaaloo wala doom ji judduwul ci yoon mën na donn, dañoo juyootloo nas sariix bu bàyyee ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Ay nusuus sax laay wax yu bàyyee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax léegi boroom xam-xam yooyu seen wax dañ koy jël ñu teg ko ci kaw waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loo xam ne seen ijtihaatu bopp la. Ñenn ñi ci xiyaas la ñu dem. Yooyu yëpp danañ ci dugg ci ay détails. Waaye li may ubbee foofu pour gën a wàccee niveau bi laataa ñuy ñëw ci texte yi nga xam ne nii ñi dul mbokk daara yi mën nañoo bañ a dégg lool lu bari lool, lu bari lool, donte lu ci nekk danañ jéem luñ ci man ci leeral ko incha Allah. Ànd ak nag yéene ju sell lañ ci jublu, mën nañoo juum, bu ñu juumee tamit masalam daara ji la. Ku ci nekk da nga am woyof gu toll ni Soo amee njuumte, sa morom ñëw ne la juum nga fii, nga nangu ko. Ñu ni tamit ñi ngi fas yéene am wàcc googu bu soobee Yàlla. Waaye pour départ wàccee niveau bi rek mooy, waaw, réew moo xam ne Cheikhul Xaaji Malick, Cheikh Oumar, Maam Abdoulaye Niass, Serigne Touba, Maam Bou Kunta, Maam Amari Ngoone Ndaak, Maam Cheikh Umarul Fuuti, mag ñii nga xam ne ci buñ ne magi réew mi am na ñu leen jiitu woon, mais ñii ñoo marqué seen empreinte ci histoire réew mi. Doo dem Fuuta, Kajoor, Bawal, Saalum, Jolof, ba mag muñ lay tuddal ne moo fa indi diine wala moo ko jàngale wala moo ko tasaare, nga fekk ci mbindam wala njàngaleem mu ne doom ju judduwul ci yoon day doon. Ba fii mu toll nii gisuma ko. Waa léegi réew mu ni mel, environnement bu ni mel, nga xam ne bu doon tool la, ñi ngi ko ñagee madhabu Malik, ci lañ tënku. Bu doon mbay mu ñuy bay la, ñi ngi ko ruujee madhabu Malik, ñi ngi ko jiyee madhabu Malik, tos bi sax madhabu Malik lañ ko tosee. Te madhabu Malik li nekk lu ñu sukkandiku ci madhab bi, nga xam ne doo gis kenn ku nekk kuy delluwaay ci madhab bi mu wax lu wuuteeg lii. Waa léegi maanaam lu wuuteeg doomu ju judduwul ci yoon day doon. Léegi lan moo indi environnement bu ni mel, nga xam ne bari na ay turux yu fi nekk, ay yoon ci tasawuf yu wuute, waaye ni ñuy wuute noonu ci yoon ci tasawuf, ci biir école fiqh ñoo ci dëppoowaat, muy fi aqdi l ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati l junaydi saliki, fi aqdi l ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati l junaydi saliki. Ñoo bokk aqida ci imam Abul Hasan al Ashari, bokk fiq imaamu Malik, bokk tasawufu Junaydi. Ku nekk ci environnement boobu noonu le, lan moo mën a indi nga fekk jumhur, maanaam borom xam-xam yi buñ dee 100, 98%, 98% ci borom xam-xamu diine ji, ñëwaguma ci yenent bi nga xam ne moom njàngaleem li ci wér 100% la, 100% ci ne doom ju judduwul ci yoon di doon du doon, nga mën a bàyyi 98% ba bëgg a jël 2% seen wax naan waxuma ko, mais am na borom xam-xam yu ko wax. Le fait que dem nga jëli waxu borom xam-xam yooyu nag mooy da nga ànd ak ñoom, mais boo àndutoon ak ñoom doo jëli seen wax. Loolu nag lañ bëgg a indi ci taabal ji, teg ko ngir ñu waxtaane ko. Ñu tuddee gëstu bi Irshaadu Salik ilal mu'tamadi fi madhabi Malik fi nafi nasabi zina wa tawaarus, raddun fiqhiyun mustanidun ila al madahib al arbaati li tabyin al xaqi wa daxdi daawa docteur Khadim Bousso asada. Ki soobu ci madhabu Malik lañ bëgg a orienté. Waaw, lañ bëgg a orienté. Fan lañ ko orienté jëmee? Ci li ñu sukkandiku ci école Malik, li nga xam ne moom lañ ci sukkandiku mu nekk lu ci wér, ci dàq askanu doom ju judduwul ci yoon, askanu njaaloo. Njaaloo nim mën a ñàkk a jokkalee askan, ni mu ko ñàkk mën a jokkalee ak donnante, ak donnante ci côté kan ki ñëw ne mooy baay ji. Mu nekk benn tontu boo xam ne ci fiq lay dellu, masalam fiq la, du masalam aqida, du masalam pas-pas, masalam fiq la. Waaye fan moo doon sunu wéeruwaay? Ñi ngi dellu ci école yi ñeent: Malik, Safii, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal. Seen école nga xam ne ñooy ndeyu école yi, ñoo nekk ci kaw, donte am na yeneen i école yu bari yu nekk ci wet ga, waaye ñeent madhab yii mooy madhab yi nga xam ne moom moo gën a ràññee ko ci diine ci. Li tabyinil xaq, ngir bëgg a leeral dëgg, waaye tamit bëgg a dindi, bëgg a daaneel waxu docteur Khadim Bousso ji nga xam ne wax ju beddiku la. Waaw, ñu baal ñu sax ci waxu daaneel bi dax, mais arab bi ñooy bindee noonu, moo tax ñu jëfandikoo terme boobu. Ànd ak ñu waxaat ko, ñu ngi wax ci masala mi, waaye ànd ak bépp worma ak respect jëmee ko ci ki yëkkati masala mi, ndax loolu rek lañ ko mën a ëmbal, ndax xamewuñ ko wala liggéeyu lu dul ñu xam ko ci muy borom xam-xam, di jàmbaar, di jàngalekat, tabaarakallaahu. Loolu baax na ñu waxaat ko, du ñàkk ci biir waxtaan wi tamit mën nañ ko répéter lu bari, ndax loolu la ñu gëm. Waaw, loolu la ñu gëm. Aywa, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo gën a takk ñëpp askan yi, leeral ko àtte yi tamit mu leeral ko.
Wa baadu fa inna shariata al islamiyata al garraa jaat bi maqasida jalilatin ala rasiha xifdu nasli wa siyaanatu al ansaabi min al ixtilaati wa diyaaci wa tandimu al alaqaati al insaniyati wal maaliyati wafqa nusuusin qatciyatin la majaala lil ijtihaadi fi musaadamatiha. Wa tuaddu masalatu luxuqi waladi zina bi zani min annawaadil daqiqati allati xasamaha jumhuru alfuqahaai al umma wa muxaqiqu almadahib al arbaa bilmanci almutlaqi ta'siyan aw ta'assiyan binnas annabawi alxaakimi alwaladu lilfiraashi wa lilcaahiri alxajar, illa annahu barazat fi bacdi al awsaati dacwa shaadatun tuxaalifu hada al ijmaa al amaliya wa tuxaawilu ixyaaa aqwaalin mahjuratin wa asaaliba qiyaasiyatin fasidati al ictibaar, mimma ahdasa labsan bayna caamati almuslimina fi bilaadina wa xaasatan fi dilli bii'atina almalikiya arrasixiya. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sharia ji di shariatul islamiya, sharia bu leer naññ bi, dafa ñëw am ay but, ay jubluwaay. Mu bokk ci jubluwaay yooyu noonu le mooy wattu li nga xam ne mooy askan. Askan, sharia dafa ñëw pour wattu ko, ñu mën a identifier nit ñi, ku ci nekk ñu xam ci ban askan la bokk. Loolu ci li tax a jóg sharia la bokk. Waaye tamit protéger askan ba njaxas du ci am ak sànku, askan di sànku wala mu am ak njaxas. Sharia dafa ñëw ngir loolu. Organiser tamit relation doomu aadama yi ci alal, ci alal. Te masala mi ñaar yooyu la concerné, mooy askan ak alal, doom ji ak ndono li muy alal ji. Sariya bu mu doon ci ñaar yooyu, bi mu ñëwee dafa am objectifu ne damay protéger alal, waaye tamit damay protéger li nga xam ne moom mooy askan. Ci ay textes yu leer la ko sariya protéger, yoo xam ne nii sa farlu bopp, maanaam sariya bàyyiwul askan ak alal ñàkk koo leeral ci ay texte ba ginnaaw bi ñu ne kat jot na ñu ñëw def ijtihaad, farlu ngir indi lu protéger askan ak alal. Masala mi nga xam ne nag moo jëm ci doom ju judduwul ci yoon ñu mën koo askanale baay ji, dafa bokk ci masalam fiq yu sew yoo xam ne nii boroom xam-xam yi dog nañ ci aw yoon wu leer, rawatina ñi nekk ci madahibul arbaa, ñeent ngir yi, ci tere ko tere goo xam ne nii gu ñu boyal la, ne doom ju judduwul ci yoon munul doon baayam. Loolu boroom xam-xam yi nekk ci madahibul arbaa dañ ko tere tere gu leer, lu dul ñu beddeeku ci ñoom. Waaw, am na ñu ko wax ci mbir mi, tekkiwul ne lu ñu sukkandiku ci ngir mi la. Moo tax titre bi rek dañ ci réfléchir bu baax, mooy ilal mu'tamadi, ci lu ñu sukkandiku. Waxuñ lu ñu wax ci biir benn école, waaye lu ñu sukkandiku, rawatina ci école Malik, nga xam ne ñoom man nga ne ci école yi ci gën a radical ci la ñu bokk. Dana feeñ ci biir waxtaan wi buñ tollee ci seen texte yi. Ñoom ñëpp fan moo nekk seen fondement, fuy seen delluwaay ci seen wax jooju? Mooy xadiisu Yonent bi mu wax ne alwaladu lil firaash, doom ci lal bi lay juddoo, walil aahiril xajar, ki nga xam ne moom moo njaaloo perte na, ba mel ne bu ñu doon séddale moom nit ñi ñu jox leen or ak jamaa, moom xeer lañ ko jox. Buum gu fase ñaar ñu nu xam bu doon ci suñu àtte yi rek. Gis nga tey boo ñëwee ci diine ji bëgg ne doom ju judduwul ci yoon mën na donn, mais ñi nekk ci àtte àdduna yi sax nanguwuñ ko, nanguwuñ ko. Maanaam mooy boo ñëwee tey génn àdduna, am ku ñëw ne dama bëgg donn kii génn àdduna, dañ naan la an say këyit yu wane ne diwa la jur. Këyit nga fay joxe ngir mën a donn ci tribunal yi nii. Sharia tamit papier bii tax nit mën a donn mi ngi koy joxee ca jàkka ja wala fañ toog fas ko ca ponk ya ñuy fasee sëy ngir sëy wér.